Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun Fayakun TV ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen baal xaq te di leen ko baal. Tey nag dañuy ñëw ci benn siise bu doy waar. Bu leen gisee lii ma yor moo tax ma koy wax, muy wàllu nopp, muy wàllu jubóole góor ak jigéen, wala jubóole góor ak patron, wala jigéen ak patron, maanaam jubóole ay nit ban doon benn, jubóole ñaar ñu wonante ginnaaw ban doon benn, muy ci côté nasaraan si. Ndax jamono ji loolu moo xaw a jafe lool si ñun sëriñ si, pour nga jàpp tubaab bi, pour nga jàpp naar bi, pour nga war jàpp kii. Ndax lan mooy différence bi? Différence bi mi ngi nekk tey ci côté bidiw. Xam nga ki nga xam ne ci sobe lay fanaan, ci sobe lay yenn, muy tubaab bi, nga xam ne nga bëgg koo jàpp tey, fan nga ko bëgg a jàppe? Yow da nga bëgg na jàpp mooy ci alxuraan nga ko bëgg a jàppe. Ci alxuraan boobu muy wàllu tasxiir doomu aadama bi ba jàpp ko. Tey dama leen ko bëgg a leeralal bu baax sama mbokk sëriñ si nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu tasxiir doomu aadama bi, wala jël ñaari xol boole ko ba mu doon benn, muy tubaab ak africain, wala tubaab ak nit ku ñuul, wala muy naar, na doon nasaraan rek nga bëgg koo boole. Loolu nag diiru juróom-ñaari fan, muy nopp yoo xam ne juróom-ñaari fan dafa war a jàpp. Dafa am suur yuñ koy yooyu def tasxiir bi, lu mel ne mercredi, suuru mercredi, lu mel ne suuru mercredi ak suuru dimanche. Incha allahu rabbi, sëriñ boo xamee ne loolu leeru la, incha allah boo ñëwee daara ji dana la ko jàngal. Waaye na nga am óllooy xànjar, óllooy xànjar na nga ko am. Am na xaatim boo siy bind, képp koo bëgg juróom-ñaari fan mu nekk sa ginnaaw di la jaamu comme xar ak doomam, ci juróom-ñaari fan boo ko tasxiiree jàpp ko. Beneen bi ma wax ko, waaye su ñaari suur yi ma leen di wax, ndax yenn saa yi nga jël jigéen di ko defal lool, fekk jigéen nga dafa yore sobe. Sobe boobu am na biddiwam, war nga xam lan mooy biddiwam, biddiw boobu nga dem dàkki ko fa. Moo tax tey jii kun bëgg a liggéey, koo bëgg a jàpp, da nga bàyyi ba guddi, ba xaaju guddi, heure boobu loo si liggéey rek incha allahu rabbi mën nga ko see jàpp si wàllu nopp, si wàllu jubóole. Ba pare tey si tubaab yi, ndax tey karaw tubaab sax jurul, waaye boo jëlee teg ko turu tubaab bi nanga koy bët. Boo jëlee tubaab bi tey misaal, après yeneen vidéo yi dinaa leen ko leeralal bu baax, nga bës tur bi. Tur bi tey boo bindee tur bi mu jox la lim nangam, lim boobu ngay bës ba pare doo koy jaxaseeg nag ki nga ko bëgg a booleel, def ko ci biir xaatim bi, def ko ci ëllooy xànjar bi, teg ko ci taal bi, muy tàng di bax ngay sikkar, muy tàng di bax ngay sikkar. Boo ko defee juróom-ñaari fan, foo jaarloo tubaab bi mu jaar fa, foo jaarloo sa patron mu jaar fa, foo jaarloo kum mën a doon mu jaar fa. Waaw, lépp nag bu ñuy wax nag loolu lépp dañ koy teg Yàlla nag mooy dogal, te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla googu nag li muy dogal ñu ñaan ko. Waaye nag dañoo am yàqin, ndax nit ki looy def danga si am yàqin, gëm ne sunu borom dala koy defal, gëm ne sunu borom dala koy nongul. Loolu mooy gëm-gëm. Waaye da ngay gëm ne lii boo ko defee sunu borom nongul la ko, nga ñu def ko ci ëllëg xànjar ji. Moo tax bu ñu ko xasee ba teg ci taal bi sayee, di leen wax nag bu dee wàllu caaxaan, ñun caaxaan taxunoo jóg, liggéey moo nu tax a jóg. Te jamono ji jamono liggéey la, te dafa am doomu aadama yoo xam ne caaxaane nit rek moo leen tax di wax. Dañuy ñëw ci sëriñ sax di ko liggéey, sant liggéey loo xam ne pour caaxaan rek la. Fii di pour caaxaan, waaw, fii di pour caaxaan. Boo demee nag ñeneen ñi ñoom ñoo xam seen liggéey, waaye fii moom pour liggéey la.
Pour lu sell moom moo fiy tax ñu liggéeyal la. Waaw, moo tax nañu xoolaat bu baax, incha Allah rabbi. Di leen ñaanal rek jàmm ak tawfeex ci barki Yonent bi. Nañuy sellal, nañuy jubal, di ñaan Yàlla defal nu jàmm ak tawfeex ci barki Yonent bi.